Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen samay mbokk, gannaaw ba ma nuyoo kenn ku ci nekk, maa ngi koy ziyaar. Maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla. Ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaamati. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal mbooleem jullit. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ni lépp lu mas a xam luy jariñ xeet wi, jàngal na ko xeet wi, xamal leen ko, di leen ñaax ci ñi du ko def. Waaye lépp lu mas a xam luy lor xeet wi, xamal na leen ko, moytuloo leen ci ñu di ko def. Te it jamono ji ñu toll, jafe-jafe yi bari na, yàqu-yàqu yi bari na. Ñi ëpp ci ñuy yàqule, seytaane moo leen yàqal. Yàlla nag waxoon na ne seytaane ab noon la, da ngeen ko jàpp muy seenub noon. Te it kenn ku ci nekk ci ñun xam na ne seytaane kuy yàqalaate la, kuy loraate la. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam waxoon na xadis bu am solo lool, doon te gàtt na. Ma bëggoon nag ñu fàttaliwaat ko. Xam naa nag tey lu ñuy mokkal la, ndax dinañu jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni képp koo xam ne dem nga ba war a sëy ak sa soxna, dem nga ba war a sëy ak sa soxna, xëy na guddi jot na nga war a sëy ak moom, nga wax lii. Nee na sëy booba bu ca Yàlla dogalee doom, doom jooja seytaane du ko lor mukk. Wallahi lu am solo la. Mooy ban lan lañuy wax? Dangay wax: bismillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ma bamtuwaat ko: bismillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Ma bamtuwaat: bismillahi allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi, képp ku war a sëy ak soxnaam nga ñaan ko laata ngay sëy ak moom. Yonent bi nee na bu Yàlla dogalee doom ci seen diggante ci sëy booba, doom ja seytaane du ko lor mukk. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Maa ngi dellu di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam. Di ko ñaan mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Di ñaan Yàlla mu saxal ñu ci siraatal mustaqim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.